Waaye bu tee bu demee ba ci yërmande, pauvre yi ñoo ëpp yërmande ñi nga xam ne dañoo am alal biir Sénégal. Parce que tey da ngay xool yow Kaliphone, tey boo wootee ne Wave ay 100 francs ngay gis, ay 1000 francs, ay 300, ay 500. Mu leer la ne ki nga xam ne tey moom moo lay yónnee 100 francs, bu amoon 10 millions ci compte am yónnee la 500 000 yi, wala mu yónnee la 1 million yi. Parce que ñoom ñooy dund mitit bi, ñoom ñooy dund naqar gi, ñoom ñooy dund coono bi. Kon sant nañ, parce que lañ naan la mu saf ka ko macca ko xam. Ñoom coono bi Samba di dund ak keneen ak keneen, ñoom dund nañ ko. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm. Samba nag, yow li la dal, sante ko Yàlla. Metti na nag, man bi ma la gisee sama yaram bi dafa daw, waaye muñal te sant Yàlla te xam ne dëkk bi nga nekk la. Dëkk bi nga nekk moo mel noonu. Boo nekkoon beneen dëkk yëpp la dal.
Colonel, colonel, ñu ngi lay dégluwaat, ubbi sa micro, ñu ngi ñëw colonel. 77 121 30 24, lu waay am, 1000 francs bul xeeb, 100 francs bul xeeb, 200 bul xeeb, ñu jàppale Samba une bonne fois pour toutes. Bisimilah colonel.
Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ñu ngi lay fay, frère.
Di nuyu waa live bi yëpp, ñi ci kaw ak ñi ci suuf di tapoter, di nuyu sénégalais yëpp. Kali, man dafa am fu may commencer, mooy ci Samba. Samba, man je suis jeune te xam naa ni peut-être waruñu magante lu bari, mais dama lay dénk quelques kàddu balaa may dugg ci sujet bi au fond. Samba, gis nga li la dal nii, nattu la, te Yàlla jaam yu mu gën a bëgg lay jël ay nattu teg ko seen kaw ngir natt seen ngëm-ngëm. Gis nga lii, bu mu la tax a découragé, bul romb TikTok bi gis ñu jël sa photo daf ci yenn son yi wala yenn nangam yi tax nga découragé sa laay. Feebar sori na ak dee, bis day ñëw lii lépp dañ. Pourquoi ma njëkke fii? Dama bëgg yow en personne nga libérer sa esprit. Waxtu lekk jot nga lekk ba suur, waxtu naan jot nga naan ba suur, garab yi la médecin yi bindal, bu waxtu bi jotee nga jóg naan ko, te xam ni bis dina ñëw nga jotaat doole ba nga amoon démb, nekkaat ki nga nekkoon démb. Force à toi. Léegi nag Kali, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy Sénégal. Xam nga ñu ngi wax naan kilifa yi, kilifa yi, kilifa yi, mais man dafa am beneen angle bi ma gisee. Samba dadi comédien, nekk acteur, mu wekku ci ministère de la culture. Ñoom ma gis ñu am ay association, ay Arcos Dakar, Arcos Diourbel, Arcos nangam, yooyu yëpp nekk yoo xamante ni dañoo organiser wu. Léegi ministère bi nga xamante ni dafa jokk ci ñoom, Kali, am nañ kees boo xamante ni pour social la. Cas yu demee nii bu dalee kenn ci ñoom, ñu génnee ci loolu jël ko en charge. Mais balaa ñuy toog fii ñun di dajale ay 15 dërëm, état lan mooy responsabilité am ci lii nii? Te Kali, naa la wax benn mbir nag, li ma lay wax téere la, dëgg la. Lii Samba nekk nii, waxuma la état, waxuma la kenn, mais nga yor xaalis sa biir poos, nga mën ko jël en charge, dem faj ko, nga gis ko nii mu mel, ngay xool vidéo yi, di xool Samba, xool ko démb, xool ko tey, te dafoo ko. Yow boo deewee suba, Yàlla punir la de, parce que c'est non assistance à une personne en danger. Nañ waxante dëgg, nit munoo ne jullit nga, ñu nekk ci réew bu mel ni Sénégal, 95 % ñu ne ay jullit lañu, ñu xam ni jullit li gën a kii ci moom mooy que ni dimbalante te Yàlla rek tax. Mais Samba, kuy kilifa boo gisul moom, boo ko gisul, amoo TikTok, amoo dara, xanaa sa doom. Démb ba ma seetaanee live Samba, wallahi mënatuma xool image bi, commentaire yi laa doon concentré wu te yàgguma fa ma jàll, parce que sama xol mayetuma ko. Ma ne mais Sénégal, immeuble yi ngay romb, ana ñan ñoo ko moom? Oto yu baax yu rafet yi ngay romb, ana ñan ñoo ko moom? Xaalis yi ñuy tuur ci màggali, gàmmu yi, ngénte yi ak takk yi, ana ñan? Ana ñooñu? Ana ñu? Xanaa duñu ay sénégalais wala duñu gis lii? Mais Kali, même bu ñu jógee foofu, ñu ñëw ci ñun Xaalpulaar. Man Xaalpulaar laa, kii Xaalpulaar la. Tey théâtre ya mu doon def da doon promouvoir la langue pulaar, moom yu ci ëpp ci Xaalpulaar lañ ko doon def. Tey milliardaires yu gën a bëri ci biir Sénégal ay pulaar lañu. Mais bu ñu attanee dëkk Fuuta doon mën a seetaan Samba muy dund ak lii nii, léegi ñun ñu ne ay jullit lañu, ñun ñu ne maanaam pays de la teranga la ñu ne, daf ci xumbaay ak mbumbaay la ñu gën a mën, indi la nagu dëj la ñu gën a mën ko jël 10 000 francs faj la. Te Samba bëri na ay morooma, moom moo feeñ parce que moom moo affiché wu. Mais tey boo duggee ci hôpital yi, sa yaram day daw. Boo duggee ci hôpital yi, nit ñi ñu ngi dee ndax ay ordonnance yu 10 000, ay 5000, ay 15 000. Nit ñee ngi dee ci biir kër yi, mënuñu dem hôpital wala mënuñu dem, te ay ordonnance yu ndaw a ndaw a ndaw yoo xamante ni moo leen di rey. Kali, balaa ngay xam ni am nga ay mbokk.
Dëj jot, bépp dëj bu fi mënti am, di nga gis kat-kat yu dul jeex rangaloo ci biir koñ yi. Boobu ngay xam ni yow mii kat, wax dëgg fa Yàlla, am nga ay nit yu Yàlla may dara. Mais lii ba kañ? Mais Samba mii vraiment, kuy jullit di ko xool sa waay, yërmande nañ dawal tuuti yërmande. Tey jii lii ñu collecté fii nii, amaana mënalu ko lu bari, mais Samba li mu laaj dëgg-dëgg mooy jëlee ko fii, yóbbu ko Europe, xool ci hôpital yu baax yi, faj ko mu wér, delluwaat ci ay activité am. Mbokki ñi mu doon nekkal aussi di comédiens yi, acteurs yi, nañu organiser wu, jéem a xool nan lañ mën a def fëggi buntu yi. Boo yuuxoo yuuxu kenn déggu la, mais garaawul. Actuellement bu ñu xoolee ngor ak yeneen, nañ leen daw dem ci ñoom, ñu jàppale Samba mii nii, parce que jàppale jeune la déjà, te yaakaaru réew ci ndaw la, ci ndaw la ne. Damay wax ak xol bu fees parce que di xool dara mu leer la ni mënoo ci dara, mais wax rek nga mën. Amaana suñu kàddu bi nit mën na ko dégg, mu conscientiser ko, mu def ci dara. Foofu rek lañ ci tollu actuellement. Mais li ñuy wax mooy dimbali leen Samba, dimbali leen Samba fi sabilillah. Di la jaajëfal Kali ak gaa yi fi nekk yëpp.
Jërëjëf, kontaan nañu. Fu ñuy waxee ni Wave bi ñu ngi si 1 268 000. Orange Money ba ñu ngi ci 123 000. Donc presque dugg nañ ci 1 million 300 et quelques mille yi. Donc 77 121 30 24, ñu def dernier tour parce que beneen cas beeg ñuy xaar. Cas boobu sax laa waroon njëkkee. Dama ne woon cas boobu bu ñëwee après ma jël Samba, mais dama jàpp ne comme Samba daf feebar te day teel a tëdd, moo tax ma ne kaar ma njëkkee kaawu Samba bi, après ñu ñëw si kaawu viol bi. Donc encore une fois, yéen ñi nekk si diaspora beeg yéen ñi nekk Sénégal, yéen ñi dugal seen 100 francs, seen 10 000, seen 50 000, seen 20 000, yéen ñëpp, Yàlla sunu borom gis na li ngeen dugal te kenn xamut nu ngeen tudd. Lii la sunu borom bëgg. Booy dimbali nit, bu kenn xam ñaata nga ko dimbaleek loo ko dimbali. Bu naroon nekk 10, mën na nekk 100. Tandis que booy dimbali nit nag, ñu ne Mamadou Ndiaye dimbali na Samba 100 000 francs, bu naroon 10 day nekk un, parce que nit ñi xam nañu. Yàlla booy def ndax moom aajowut nit xam. Ñiy jàng xam nañu loolu, ñiy jàng ko wax. Sunu borom booy def ndax moom, bu kenn xam, yow ak moom, yow borom bi. Mais booy def pour ngistal, pour xaar ñu tudd sa tur, loolu jarut ngay def, doo si am yool. Sénégalais nag pour mu def day xaar nga tudd turam, ñu naan jërëjëf, santal leen ñu, gërëmal leen ñu, Mamadou Ndiaye moo joxe lii. Ñu nekkuñ ci yooyu. Encore une fois, depuis ñu débuté live bi laa ne tooguñu fi tudd turu kenn. Bu ñu toogoon fii tudd seen tur benn par benn, di nga gis kenn ne jox naa ko 1 million, na ñëw suba ma jox ko 2 millions. Mais nekkuñ ci yooyu. Tuuti te barkel dafa ëpp solo bëri te barkelul. Dimbali leen jaamu Yàlla yi te Yàlla tax. Àdduna yàggul. Multimilliardaires yi dee nañu te ba ñuy dee yóbbaale wuñ lu dul juróom-ñaari perkal. Kër yi rafet yi, c'est bien beau ngeen dëkk si ay climatiseur, ay kër yi rafet, ay oto yi am solo, mais dee leen dugg ci banlieue bi di jënd seeni saaku ceeb, di dimbali yenn nit ñi nga xamante ni mënuñu jot bu suba ñu yeewu duñu añ, suba ñu yeewu duñu reer. Dee leen koy def te Yàlla tax. Sénégal gii bu ñu nee dëkk jullit la, suñu jullite dafa des. Jullit day dimbali morom jullitam. France gii boo fi ñëwee da ngay gis nekkuñu ay jullit, mais dañoo créer ay croix rouge ak ay association. Da ngay gis chaque mardi wala leneen da ngay dem foofu ñu yëkkati ay ginaar di la jox, ay meew ak ay dëwlin nag di la jàppale te Yàlla tax. Duñ la filmer, duñ la wane télé. Ndimbalu borom bi, fayu borom bi rek la ñuy xaar. Donc encore une fois, Demba Guissé, ma joxaat la kàddu gi rek di wax nga remercier Sénégalais yi.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw.
Yow doo jug ci di ma coxotaan, ndax boo laalee France nar maa tëb dem ci Demba Guissé tey man ngay coxotaan. Yow Kaliphone, France sori na.
Waaw.
Dama ne tubaab yi tey ñoom ngay gis tey ñu fekk dëkku Afrique xiif, mar, rafle, di dee, nekk ci famine. Africain yi tiim leen ñuy dee, lijjanti wuñ leen. Africain yi di leen xool, di leen seetaan, duñ ko sax yëglu, duñ ko sax yëgal seen yaram. Tubaab yi dagg seeni billet, ñoom Catherine ñii ak ñoom Jean ak ñoom Pierre ak ñoom Odette ak ñoom Picha, ñoom François ñii ñu naan ëllëg yombal xiyaam, ñoom Lamine ak ñoom Modou ak ñoom Samba ak ñoom Faatooy dugg àjjana ba pare, ñoom ñu soog a dugg. Ñoom ñooy jóg dagg seeni billet avion, ñu ne leen: "Papa, où tu vas?" Mu ne la: "Je vais en Afrique." "Maman, où tu vas?" Mu ne la: "Je vais en Afrique." "Tu vas vacances?" Mu ne: "Non, non, je vais aider les Africains." Jël seeni salaire dagg ko, ñëw ci africain yi, tiim leen ñu feebar, tiim xale yoo xam ne wala mag ñoo xam ne tey yow africain bi boo leen doon laal da ngay takk sa bakken bi Masque wala nga sol ay gants, waaye tubaab yi bu ñu ñëwee duñu leen siixlu, dañ leen di jël fop leen, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Hee, yommal xiyaam, laay laay la laa, ay yommal xiyaam. Bu Yàlla rëkkee, bu Yàlla sàjjee ba malaaka mi mbiib, ba suñu borom xëcc toronam bi ba toog, bala muy woo kenn danaan ana tubaab yi, ñëw leen. Yéen bu yeboo ngeen xeesal, xam ngeen ko sax moo tax ngeen di xeesal ngir jéem a weex. Yërmande gi ci tubaab yi, gëm Yàlla gi ci tubaab yi, parce que dañ leen di naxe leen naan leen tubaab yi duñ dugg àjjana ndax gëmuñu Yàlla. Tubaab yi leen gën a gëm Yàlla. Tubaab yi leen gën a gëm Yàlla. C'est que kay yéen li ngeen gëm ak tubaab yi la ñu gëm bokkul, parce que ñoom Yàlla da leen yónnee seen yonant boo xam ne Insa ibnu Mariama la, muy Jésus. Yéen Yàlla yónnee leen seen yonant muy suñu yonant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen na ngeen leen di juger ci loolu. Tubaab yi leen gën, ñoo leen ëpp yërmande, parce que yii amul ci dëkk tubaab yi. Kaliphone, nañ waxante dëgg. Ku xool Samba mii ak faaram yi tegu ci ginnaaw nii, man Samba ma ko xoolee kaay nag yërëm naa ko, waaye dama ko ragal. Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma. Su ma ko xoolee damay tiit, parce que lii dafa metti. Xale bi da nga koy xool yërëm ko, waaye da nga koy ragal, da nga koy xool sa nga ne lii Yàlla mu ko gént, parce que xale bi dafa dund metti. Samba tey buñ ko fi joxoon 1 million de dollars, li mu ñàkk moo ëpp lii. Samba buñ ko joxoon 1 million de dollars du faj lii mu ñàkk. Yow tamit tànk nga ni ko kippit sànni sa tànk ngay dox. Xam nga tey juddoo lafeñ wala juddoo gumba wala juddoo tëx wala juddoo muuma sax amul problème, mais ngay dox ba mu yàgg nekk jeune. Samba, amagoo jabar, amagoo doom. Boo demoon am 50 ans wala 60 ans sax ñu ne say wàllu wéy na, waaye nga nekk ci sa 20 ans, ñu seetaan la, seetaan la ba ñu jël sa tànk bi, dagguñu ci suuf, dagguñu yel bi, ñu ne tippet pooj bi. Aka ñoo soxor nag docteuru Sénégal yi, pooj. Non, Kaliphone, sama xol bi lii.
Demba, Demba, Demba Guissé, ñu ngi lay jox sa dernier mot, bismillah, parce que cas bi dafa war a ñëw, sama gars yi, cas bi ngeen tapate live bi ñëw si cas bi après. Demba, sa micro dafa tëju.
Ñu ngi jéggalu, ah Kaliphone, ñu ngi leen di siyaar. Nuyu moon grand Zal Touré, maa ngi lay siyaar baax a baax, kontaan ci yow grand. Lamine Samba aussi xaw na ma jooyloo, maa ngi lay siyaar baax grand, kontaan. Pape Mbaye aussi maa ngi lay siyaar baax a baax a baax. Samba Yoro aussi bu leen fàtte mu ngi si biir, donc ma koy nuyu baax a baax a baax ak ki fi génn sànq. Juste rek dama doon tàgguwaale ñëpp, mais ma doon wax ne encore dama gis sànq benn nit di live naan ma: Demba Guissé, yow yaa waroon dugg kër artistes yi. Yow Kaliphone, wax nga ko sànq lu am importance. Xam nga ne ñàkk fayda dabuma, musuma dab may wëri artiste. Sama yaay bu feebar, sama papa feebar, sama jabar feebar, sama doom feebar, du ma dugg ci kër artiste di yelwaan, du ma def yooyu, du ma ñaan kenn, def ma loolu. Samba mi, xam nga ni su ma ko nee naa jàpp sa loxo dugg la kër artiste yi, Youssou Ndour, Baaba Maal, Thione Seck, Wally Seck, dama koy fen, du ma def loolu. Manqué wu ma, ñàkk ma noon fayda, dégg nga. Li ma mën mooy fii la xewee, fii laa yëgee feebar bi, fii laa koy waxee, ku mën jàpp nga jàpp ci, dégg nga. Donc yu wax sànq yi doon wax noonu ay waxi daf lay wax ndax manqué goo ko man def ma ko, dégg nga. Beneen chose bi aussi mooy li ma war rek laa def. Xol laa doon waxee, sama xol tàng jeex, ma waxee ko noonu parce que nag Samba sama rakk la. Man romb naa 40 ans, Samba mi du sax sama moroomu rakk, dégg nga. Donc tey su ma ko defee dama ko war a def parce que porteur de voix laa, dama koy wax comme ni ko nit ñi waxee, yaa ngi dégg. Am na ko daan dugal porte à porte, porte à porte fajut dara, nit ñi fajeewuñu noonu. Man Sénégal laa dëkk, yàgg naay woy, du ma xale bu bees, du ma jeune talent, dégg nga. Donc damay ànd ak moom fii nga xam te ni fii la xewee, moo xew foofu, yaa ngi dégg. Donc àdduna nag noonu la quoi, fi mu xewee dañ ko waxee, ku ci mën dañ see jàpp aussi. Wañaaruñ waxu kenn, wax naa ko sànq sama vidéo, ku ne sa xaalis ak moom, xaalis nit a ko liggéey ba moom ko, bu ko neexee def, bu ko neexul def, yaa ngi dégg. Xasuñu kenn, saaguñu kenn, waaye sañ na wax ne ku mën na nga ko jàppale, ndax fii la ko waxee, fii lañ ko mën a waxee, yaa ngi dégg. Donc beneen chose bi aussi mooy que ba tey soxla na ki ko jàppale ci faju bi. Samba boo ko xoolee, waxuma la sax faju, boo ko xoolee li nga xam nekkul moom ku nekk, xam nga faju rek faju la xëy na à part. Samba boo ko xoolee xam ne nekkul sax à l'aise fi mu toog ni, nekkul à l'aise, nañ ko dimbali def ko te Yàlla rek a tax, dégg nga. Ku may mere nag, c'est parce que wax ji dalaa déranger, ndax dëgg dafa neexul. Ke beneen booy ma mere aussi, xëy na sa patron mi lay jox lii du ko neex, kon du la mën a neex. Nekkuma foofu, ñaanu ma la, ñaanu ma nekkuma si monde boobu noonu.
Jërëjëf.
Ok, donc di ñaan Yàlla Mu defal leen jàmm.
merci.
On calminaama, on njuuraama.
Jërëjëf, a jaaraama, min jii darde ma, merci vraiment.
Kontaan nañu Kaliphone.
Machallah.
Maa ngi jégalu nag, man du ma sax def live, man du ma def live, man préparé bugguma, maa ngi soog bu ma juddoo ba tey maa ngi soog a toog live bu def heure yi.
Wallaay.
Dëgg Yàlla moo sànq.
Si, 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 da nga ñëw pour jàppale Samba.
Merci beaucoup à toi.
Wax naa ko Samba, wax naa ko sànq, ku njëkk a jóg jàppale Samba yow la. Boobu kenn taxawagul ne jàppale leen Samba. Nit ku baax nga, nit ku rafet xol la, te ni nga ko waxee la.
Xëy na am na ñu def ay vidéo ne Demba yaa waroon jël Samba won ko ay nit ñu jàppale ko. Xëy na am na yoo xam ne doo ko mën a def parce que ñooñu say nawle lanu. C'est juste ça, je te comprends. Donc encore une fois, kilifa yi yëpp ñu ngi seetaan live bi, jàppale leen Samba, même lu ñu récolté.
Mia Guissé, wax naa la ko sànq ah.
Kali.
Waaw.
Kali.
Kali.
Waaw.
Baal ma de, baal ma, baal ma, allo.
Waaw.
Baal ma, dama gis léegi benn message, je sais pas dëgg la wala. Dama gis ñu ne Mia Guissé souhaite entrer en contact avec Samba.
Waaw, Mia Guissé, kii grand Mia Guissé woo na ma sànq.
Ok.
Bon, woo na ma sànq, jox naa ko numéro Samba.
Ok.
Xëy na ñu nekk ci live bi di wax, xëy na jokkowuñu ak Mia, waaye Mia jox naa ko numéro Samba. Boo def na ma siñ sànq, nee na ma dina ko woo, donc xam naa da ko bëgg a jàppale parce que nee na affaire bi aussi dëgg bu ñu ko gisee daf ko metti aussi, mu bëgg ko jàppale.
Léegi dañuy wax fii rek, Mia Guissé xëy na dina woo Samba, di jot Samba, parce que Samba comme numéro ñu bëri am nañ ko, chaque jour dañ koy woo te parfois day nelaw. Léegi lu ñuy lancé Mia Guissé, bu bëggee jot Samba na woo Demba Guissé. Bu ko defee Demba Guissé ànd ak moom ba kër Samba, bu dee 10 dërëm bu mu koy may sax may ko ko. Loolu Du dëgg.
Ok, d'accord. Di fàttali encore sànq ñu ngi wax ba cité Wally Seck, Wally Seck keroog may na ko.
Waaw, Wally def na.
Loolu sama kanam la, yaa ngi dégg.
Waaw. Donc bépp koo xamante ni bëgg nga jàppale Samba, mën na am nga woo Samba doo ko jot parce que parfois mu naan ay garabam, mu nelaw, mu fay téléphone am ak loolu. Mën nga ko woo jotoo ko.
Ñëpp ki am nañ sama numéro.
Ne jotuma ko. Donc képp ku soxla Samba, woowal Demba Guissé, am ngeen numéro Demba Guissé. Lu ngeen di yëkkati pour jox ko it, mën ngeen ko jox Demba Guissé, Demba Guissé dina ko jox Samba, incha Allah.
Merci beaucoup yéen ñëpp, kontaan nañu, kontaan nañu, yàlla seen jàmm yàgg.
Pour yombal ñëpp, jërëjëf Demba. Waaw, pour yombal ñëpp, comme ni ngeen ko waxee ne Mia Guissé mu ngi woo Samba jotu ko. Samba ba mu ko jotee sànq, loolu la ma wax, mu ne ma ñu bëri dañ koy woo, du mën a tontu ñëpp parce que souvent day naan ay garabam, day nelaw, day fay téléphone am. Donc bu dee Mia Guissé wala staffu Mia Guissé ñu ngi dégg, na Mia Guissé taal otom dem ba kër Demba Guissé. Bu dee daf koy jox enveloppe, mu jox ko Demba Guissé, Demba Guissé dina ko jot Samba, Demba Guissé dina déplacé wu dem jox ko Samba. Bu ko defee même artistes yi tamit noonu, te Yàlla tax. Encore une fois, bu dee Mia Guissé mu ngi def jéego pour gis Samba, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Lii la ñuy xaar si yéen, ngeen di ñëw di dimbali seeni mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe. Yàlla na Yàlla fay la Mia Guissé sa xol bu rafet. Wally Ballago Seck.
Waa Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone, xaaral ma tufaat sa gémmiñ gi. May ma, dafa amoon benn tontu penalty boo xam ne dama dëgg bal bi, waru koo dóor 2 at tëgg bal bi. Zal Touré, tey sama penalty bi yow laa koy dóor ndax daa am loo ma leboon tey te tey yaa ko wax. Zal, tey yaa dal ci kilifa yi ba mu baax, tey yaa dal ci kilifa yi te ba ma fekk ci live may dal di wax kilifa yi ñu dimbali sénégalais yi, di wax kilifa yi ñu am yërmande ci sénégalais yi. Zal Touré, nga jël nëtatu, jël géej gi yéet, ubbi sama gémmiñ gi def ci kaani ba pare saañ ko ci.
Waaw, léegi récupéré waat naa loolu léegi sax. Wuyu ma, suturaal ma rek moo la suturaal.
Dama ne du ma la suturaal tey bi ma la dégg. Xanaa xamoo tey yaa tax ma dugg ci live bi, waaye dama fàtte woon yëf yi. Bi ma duggee tey
D'accord, dinañ ci ñëwaat, temps bee ñu xoj, il est 1h21. Kaa beneen bee ngi xaar, s'il vous plaît.
Rus naa Kaliphone.
Man damay tàggoo, mais man xam nga ñan laay jaajëfal. Sa waa team bii, maa ngi leen di jaajëfal bu baax parce que ñoom ñu jara jaajëfal lañu. Kali, ñii di la seetaan ñu ci bari mosoo leen a gis, te boo daje woon ak ñoom duñ la gis, doo leen xam, duñ la xam. Te boobu ak léegi boo fi taxawee di woote lu baax ak jàppale, ñooy yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm di la taxaw. Bu doon yow rek am nga yéene bi, mais xañ na doole bi nekku fi. Mais ñoom mention spéciale, surtout ñi nga xam ne ñi ngi ci commentaire yi, donte amuñu luñ joxe, te chaque jour que jëfee da ngay gis ñi ngi bind numéro bi de may ñu jàmm nit ñi pour rien que social ak def lu baax. Donc ñoom ñi ngi leen di jaajëfal bu baax. Beneen bi ci topp, Demba Guissé li mu wax léegi c'est ne moom ni mu war, ni mu doxee rek la war a doxee. Demba nii rek la war a doxee, muy gis na mbokku artiste am, rakkam nekk ci ay jafe-jafe, mu taxaw, comprendre nga, taxaw ko, soutenir ko. Yow it jàmbaar nga. Pape Mbaye moom ñëpp xam nañ ni réseaux sociaux yi benn doomu bàjjan la ci am, muy man. Li ko naqari man la koy këpp, mbalit yëpp man la koy këpp, waaye moom bu ma koy fayit Gàmbi lañ koy fayee. Grand Lamine, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Samba, maa ngi lay ñaanal Yàlla ci barke weer wu tedd wi ñu génn. Yàlla na la Yàlla delloo sa sago.
Jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf grand Zal, merci beaucoup, jërëjëf grand Lamine Samba. Sa dernier mot s'il vous plaît, après ñu ñëw si cas bi, ah. Comme
Merci, et un petit mot, mais ku deful dara doo ko dégg. Kali, merci à toi.
Jërëjëf.
Man de dama lay ñaanal Yàlla gudd fan.
Amiin.
Ñaanal la Yàlla wér. Man loolu laa lay ñaanal yow. Man yow laay ñaanal.
Bokk lépp incha
Parce que au moins tey Samba dina am loo xamante ni nii dina ko fajoo, dina ko lekkee, di ko naanee, te bu lekk lekkee alom na ko gërëmee coy. Yow yaa tax.
Merci à toi. Lay ñaanal Yàlla jàmm. Sama doom, suma xarit, sama jarbaat Pape Mbaye, merci. Merci à tout le monde. Et puis Bëgg naa leen.
Jërëjëf. Jërëjëf, yow it kontaan nañ ci yow, grand ku baax nga. Mënoon nga gis live bi bañ a dugg, mais def nga le tout ba dugg ba wax say xalaat. Kontaan nañu, jërëjëf, merci. Samba, ubbi sa micro. Samba, Samba, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ubbi sa micro. Samba, Samba, yaa ngi ñuy dégg? Bon, sëñ Pape, yoo xam naa da ngay wax sa dernier mot vite fait, après mu wax ñaata la fi am ñu jox ko ko, après ñu ñëw si beneen cas bi. Ah, comme yow da ngay toog pour ñu xaar beneen cas bi, sëñ Pape, fii sa kër la. Waaw.
Man xam naa su ma waxee damay tëj micro bi dem ci gym ba, damay entraîner ji nii.
Waaw.
Parce que fi mu ne boolu fiiriir laa lekk nii.
Ñu ñëw mu gaaw. Samba, yaa ngi ñuy dégg, Samba?
Li may lépp li may daanelee.
Samba. Waaw.
Déglul Samba, waxal ak Samba wala ma
Non, daa tëj micro bi, ñëwal gaaw vite fait rek, waaw.
Dama ne li may daanelee mooy yëfi tey xeex bi du Samba kese, parce que Samba li koy dal dal na ko ba pare. Samba tey buñ ko fi joxoon 1 milliard jox ko këru Almadi, du remplacer lii génn ci xolam bi. Samba tey bu nee jàkk tànkam bii ñu tegal ko tey, buñ tegoon tànk teg 1 milliard de dollars ak visa Amérique ak immeuble, Samba tànk lay jël, parce que nit lu manqué ci yow leen mënu koo remplacer. Mais problème bi mooy li ñuy xeex mooy pour kan moo nar a nekk futur Samba. Ñi nga xam ne lii dalagu leen, ñooñu la ñu war a xeexal. Ñi nga xam ne dañoo feebar te bëgg lu ñu fajoo, ñooñu la ñu war a xeexal pour ñu dimbali leen. Yéen nag, kaay ma wax leen, yéen ñi nga xam ne lu waay wax ni ngeen mer te nit ñi yéen la ñuy xeexal, ndax ñun Yàlla suturaal nañu. Man day bu dee man Sango ne Biram jigéen, Yàlla suturaal na ma. Man dëkk bi ma ne waxuma la feebar, waaye boo si buroo sax boo wooyee naa ni woon ñu ñëw jël la faj la te doo def dara. Soo xiifee ñu jox la nga lekk, soo maree ñu jox la nga naan, xiifuñu maruñu sonnuñu. Waaye yéen ñi nekk ci dëkk boo xam ne kenn amul ci yéen yërmande, dem leen ngeen liggéeyi. Yéen ñi nga xam ne amu leen, ñu leen di wooye ay pauvre, di nawloo wuñ leen dëkk ba, parce que ñi ngeen nekkal kenn nawloowu leen. Ñàkk leen a nawloo moo tax bu ngeen amee problème, bu ngeen doon dee sax, kenn du yëkkati seen loxo, kenn du leen dimbali. Dem leen ngeen liggéeyi, te bu ngeen liggéeyee ngeen jël seen xaalis ngeen dajale ko, ngeen teral ci seen bopp, teral ci seeni waajur. Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla. Parce que tey jii boo liggéeyee, soo feebaree di nga faju, soo jaamoo Yàlla, soo demee jàkkaarloog sa borom, bu la naree dugal safara dina xool say jëf dugal la àjjana. Waaye jël sa xaalis liggéey ko ba pare, nanguwoo liggéey, boo liggéey sa xaalis ba pare fekk koo xam ne soi-disant ab sëriñ la di la nax, nga jël sa xaalis jox ko ko, te boo ko ko joxee du la dimbali, du la jàppale fii ci àddina bii, talu la, lijjantiwu la, boo doon dee sax sa yoon nekku ci, ëllëg yombal xiyaam gën a métti. Dem leen ngeen liggéey ji, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, ku ko deful ñu ngi lay nax. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf.
Kay Sall ngaare, maa ngi tëj sama micro.
Samba, yaa ngi dégg? Waaw, Samba, allo Samba, Samba. Bon, Samba dafa mel ni mu ngi mel ni kuy nelaw. Donc ma def nii rek, damay bañ TikTok nag tëj sama compte bi fan yi da koy bañ. Donc mu ngi nii, Wave bi lii moo si nekk 1 404 000, parce que sànq dam leen noonu du ma ko jël parce que sama coffre bi dafa amoon 1 550 000. Gis ngeen ko, mooy sama coffre bi, 1 550 000 la fi nekkoon, mais am naa fu ma dénk 1 million bi, moo tax sama coffre denc 550 000. Donc moo tax mu mën a recevoir nii nii, bu yàggee sax xëy na day illimité. Donc ñu ngi si 1 404 000, lii Wave bi la. Bon, Orange Money bu ñu defee nii, amoon naa fi 4000 et quelques, mais bon, c'est pas grave. Orange Money ñu ngi si 130 000 francs, 130 000. Donc fële 1 400 000 ak 130 000 muy 1 530 000, maanaam am nañu 1 500 000 ak 30 000. Donc incha Allah dinañ ko Wave léegi, Samba bu nekkee en ligne ñu jox ko xaalisam. Donc nag encore dañ bëggoon waxtaan ak moom. Donc mu ngi nii, 1 million am na ko dugal léegi, ñu ngi si 1 405 000 ak fële 130 000 muy 1 535 000 francs. 1 535 000 francs am nañ ko si benn une heure de temps. Néew di doole yi, ñi nga xamante ni ñoo dugal seen 200 ak seen i 2000 moo andi lii. Benn borom doole dugalu fi 500 000 wala 550 000 wala 250 000 wala 300 000. Ñi nekk si diaspora bi ñoo dugal seen i 50 000, seen i 30 000, seen i 20 000. Ñi nekk Pikine dugal seen 200 francs, ñi nekk Yëmbal dugal seen i 40 francs, ñi nekk booru Buun dugal seen i 10 francs. Lépp ñu dajale ko boole sunu doole moo jural ñoom 1 500 000. Mais tamit waxtaan wax dëgg ca la. Samba, Li mu doon faju ay Maroc, yooyu yëpp amatul. Problème tànk la amoon. Sunu borom dagg na, dogal nañu dagg tànk bi. Lu ko war rek mooy mu jënd ordonnance, di naan, di lekk. Képp kuy mbokkam nag, nee leen Samba bu mu taalati live nag dinaan dugal leen, dugal leen, dugal leen. Te sànq joxe nañu numéro, man rek yónnee naa ko 10,000, xëy na am na ñeneen ñu koy yónnee. Kon lu mu dee dee peut-être dina am 2 millions. 2 millions ordonnance nag munu ko jeexal. Na toog mu noppalu, mu jënd ay garab, mu jënd ceeb, mu jënd diwlin, dépense seen waa kër, ñu koy toggal muy lekk di naan, mu bàyyi live yi. Bëggatuñ ko gis nag mu taal live sol silet maamam bi di naan nii nii nii. Bés boo ko defee nag, sénégalais dinañ la fekk foofu jàkkaarloog yow. Bu Yàlla dogalee ba nga dem ba am yaram, ba am tan, tombeeg sa tànk bi di commencer di cicatriser wu, fekk ñoom miyaa gisee am lu ñu yëkkatee ak ñeneen am lu ñu yëkkati, ñu wutal la sa protège, nga daal di koy lonk sa tànk bi. Junni sénégalais ñu ngi Sénégal tànk prothèse arma daal sëñ bi maa ngi ñëw, baal ma.
Ba pare Kaliphone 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 Ba pare nañu seet téléphone am bi, su dee dafa am application xbet ñu delete ko. Nañu seet téléphone bi, su dee dafa am application xbet ñu supprimer application bi.
Boobu boobu moom bu amee ci téléphone am bi Moom man may xeex ak moom.
Nañ seet téléphone bi de, na ko ay mbokkam seet, su ci xbet nekkee ñu supprimer ko, parce que lii moom xaalis bi ni muy demee moom jaaduwul.
Lii nii nii moom Lii moom munoo ko fajoo moom. Ordonnance 1 500 000, amul docteur bu la koy bindal. Def nga rajo, def nga scanner, def nga lépp, dagg nañu luñ naroon dagg. Fu mu ne ni ay calmant rek ngay naan, mooy garab yoo xam ne da ngay nelaw, douleur bi di sedd ba muy cicatriser. Kon am nga 1 500 000 fii, lu mu dee dee sa compte tamit jox nañ la sànq, man jox naa la ak ñeneen jox la. Sëñ Samba nag, ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi live yi, bul yëgati live, bul taalati live, xaar ba minuit naan Wave Orange Money, Wave Orange Money. Bés boo ko defee man damay xeex ak yow. Sama kàddu nag ca kaw na ma ñëpp dégg. Dañ lay wax lu leer: toppatool sa bopp, talal sa bopp, nelawal, di yendoor, di yeewu, di naan soow, di lekk vitamine, di lekk say banaana ki say clémentine, nga noppalu. TikTok bi bu la neexee nga seetaan mu lay wéttali, mais bul taal live. Lépp luy taalati live jóge si. Bés boo taalatee live dinañ dal sa kaw. Dañ lay wax lu leer de, dañ lay wax lu mel ni midi. Man sama wax du neex. Liñ la mën a dimbali, dimbali nañ la, jox nañ la 1 500 000. 1 500 000 moom mën nga si jënd ay ordonnance de, fekk borom doole yi gis nga jox ñu la. Ñun néew di doole bi ñoo la dimbali, kon dimbalil sa bopp. Ñu bari ñu ngi Sénégal, ñaari tànk yi dañoo dagg, yore ay beek te tooguñu fii ñu kañotal leen. Ñu bari ñu ngi Sénégal, ba ñu juddoo amuñu tànk, ñu ngi raam tey ba am 80 ans, kenn mësu leen kañotal. Yow nag sunu borom dogal na am nga benn tànk bu dagg, mais sa xel daggul. Signifie pas nga war a ñàqal sa bopp fayda minute bu ne nga taal sa TikTok, dimbali leen ma, dimbali leen ma, dimbali leen ma. Non, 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 dañ lay wax tamit dëgg de, wax dëgg fa Yàlla, dañ lay wax tamit dëgg de. Ñun ay dëgg rek la ñuy ànd ak nit. Ñu bari tey bu ñuy dox Sénégal da ngay gis dañuy bërëngu, amuñu tànk, amuñu loxo. Am na ñoo xam ne yow sax am nga loxo, mën nga dem duus ak mën nga lekk, mën nga naan, fii la seen loxo yi dagg fii. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa muur seeni bët, ñooñu ñëpp Yàlla leen ëpp sens. Le fait que nga amee tànk bu dagg nag signifie pas da nga war a ñàkkal sa bopp fayda, di ñaan ak di yalawaan ak di triste rek, di sol ay silettement. Silettement yi bàyyi ko. Booy génnati laay solal sabandoor, bu kenn gisati sa yii. Nga dem nga wut docteur mu bindal la say ordonnance, nga koy jël nicement, di lekk si yàpp bi, di naan si ñeexu supp bi, di lekk si clémentine bi, di lekk si carotte bi. Sunu borom dina la may yaram. Génnal si li nga ne. Samba, yaa ngi may dégg, Samba? Ok, xaaral ma wàccee ko, xëy na dafa am paan kii comme ça ñu wéef.
Xam nga maa ngi wax xam nga Kaliphone.
ñu ñëw si beneen cas bi. Waaw.
Kaliphone, xam nga maa ngi wax nit ñi di reetaan naan mbaaya.
Waaw.
Man dama ko mës a dégg mu ne moom mës na xaw xam xbet xaw ma. Léegi nag ca laa jékki-jékki ma ne xëy na kii li muy am, est-ce que parce que gis nga boo feebaree nga stressé, da ngay xool dara mu Yàlla nattoo la ko. Comprendre nga? Donc néew ma day jouer xbet, waaye bu dee dafa nekk ci téléphone am, parce que xaalis biñ koy daj, su dee dafa nekk ci téléphone am, nañu supprimer xbet bi wala ñu jël Nokia 33 10, loo xam ne du am sax application xbet. Su ko defee dina am jàmm, parce que Samba dafa soxla noppaliku.
Waaw, xaara xaara King Saliou, sama xarit King Saliou moo ma doon bind woote na.
Waaw, dafa soxla noppaliku de.
Xaar ñu xool King Saliou bu dee daf koy dimbali. Waaw, King Saliou day def rek te Yàlla tax. Waaw, King Saliou a ngi doon woote. Moom macha Allah yàgg na def te Yàlla tax. Ñu déglu King Saliou, mu ngi ma doon woo. Sëñ Pape, nekkal di wax, ma wax ak King Saliou. Waaw, sëñ Pape, nekkal di wax.
Dama ne ay mbokkam nañu nangu téléphone bi, wutal ko téléphone 33 10. Xam naa 33 10 yaratul. Boo amee 3000, téye sa micro, téye sa micro, Kaliphone.
6,
Yaa ngay wax ak kii mi nga ci. Yaa ngi dégg téléphone 33 10 ab doo ci mën a am application xbet. Ba pare Samba, liñ la wax tamit mi ngi nii. Ba pare gis nga boo feebaree da ngay nëbbatu. Am na bët yoo xam ne waruñoo gis ku biir, waruñoo gis ku feebar. Yéen nag sénégalais yi ngeen tàmm bu ngeen feebaree ñu tay leen ci diggu réseaux sociaux bi. Te gis nga réseaux sociaux bi ñi ci feebar ñëpp ñu tay leen ci, ñu ci bari wéruñu. Ñii bu ñu deewul, ñii am nañu problème boo xam ne nii musiba, parce que bët baaxul, làmmiñ baaxul, ku feebar da ngay nëbbatu. Samba, nañu jël sa téléphone bi génn ci application xbet bi, ba pare jël sa seulement yi xotti ko. 1 million 400 yi nañ jël de 50 000 yi ñawal la xaftaanu pël yooyu nga sol ko di kaalawu. Pël da ngay kaalawu, soo kaalawoo ñi ñi xàmmee la. Ba pare booy génn di live nga jël diw diw ko ci sa kanam gi. Nañ waxante dëgg nag Samba, yërëmtalu nga ba musiba bii ñëw, parce que gis nga nit ki tamit li ngay woote rek la la Yàlla indil nag. Ma nañ waxante dëgg, méttit méttalu nga, yërëmtalu nga, yërëmtalu nga ba musiba bii ñëw ci sa kaw. Nañ waxante dëgg nag Samba, nit ñi dañ la yërëm.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf, maa ngi ñëwaat Waaw, King Saliou nga xam ne yàgg na def social ci biir Sénégal, te c'est un jeune, du directeur, du ministre, du yax bu rëy, sunu consort gi la, si néew di doole bi la bokk.
yërëmal sa bopp.
Woote na, nee na léegi la romb gis live bi, gis ñu taf Samba, mu xam ne social la ñuy def te yàgg na def social ba le passé ba ñuy defaral ñu bari, yónnee na fi ay 2 millions, 3 millions. King Saliou nee na mu ngi may yónnee léegi Orange Money 100 000 pour ñu dimbalee ko Samba. Kon loolu mooy am nañu 1 million 412 mille ci Wave bi, Orange Money ba cent et quelques mille, muy 1 million 500 mille. King Saliou dugal na 100 000, muy am nañu 2 millions. Kon jërëjëf King Saliou, yónnee na ma capture bi. Xaar ma xool Orange Money bi. Waaw, yónnee na Orange Money. King Saliou yónnee na 100 000. Gis ngeen Orange Money bi léegi mu ngi si 641 000, parce que 141 000 la woon. King Saliou dugal na 500 000, muy 641 000. Donc merci beaucoup King Saliou. Du ñu ne guléet nga jàppale doomu sénégalais yi feebar. Bu la neexoon nga ne ndaw nga, nekkoo yax bu rëy, te defoo ko it ndax ngistal, parce que mënoon nga taal sa live ne ana Samba, na ñëw fii ma dimbali ko, defoo ko. Te du ma ne guléet ma taal live di wut social it ngay ñëw. Bale passé am na koo xam ne feebar na fi, ñuy sàkku ndimbal, 2 million nga ma jox devant tout le monde. Ma ne King Saliou joxe na 2 million. Def nga ko it nit ñu bari, macha Allah, di leen di dimbali. Kon ngeen ñaanal King Saliou. Gis ngeen fan yële dafa jóge si accident ci yoonu Touba bi, otoom yàqu na, waaye sunu borom dogal na dara dalu ko. Moom nekkoon na si nattu, mooy accident bi, otoom yàqu, mu war a jëndaat oto, mais ba mu gisee kii nekk si jafe-jafe, yëkkati na 100 000 mu maye. Lii mooy exemple, lii mooy def lu rafet. Pourtant tey am na ñu ëpp King Saliou xaalis ci biir Sénégal, defuñu geste bi. Mais King Saliou lu mu yor as tuut, fekk na néew di doole bi yore seeni 2000 ak seeni 1000 francs, seeni 3000 ak seen 5000, mu renforcer leen. Sénégal gi lañu bëgg. Donc King Saliou, Yàlla na borom bi fay la sa xol. Lii nga def, Yàlla bul ko rëccu. Yàlla na la borom bi sàmm, Yàlla bul gis dara loo tiit. Sant nañ la, gërëm nañ la. Jërëjëf King Saliou, joxe na 500 000 francs. Donc encore une fois, loolu mooy amal nañu 2 millions Samba ci guddi gi nii. Donc Samba, xaaral ma woo la nga jot léegi sa xaalis, ma woo la nga confirmer ne jot nga sa xaalis, ma tàggook yow, nga bàyyi live yi. 2 millions moom, wax dëgg fa Yàlla, Sénégal gu dëgër gii, kuñ ko jox moom da nga war a tëdd rek di wir rek di julli di ñaan Yàlla gudd fan ak wér. Bul taalati live, bul yëgati live, bul ñaanati, parce que nii nii moom, wax dëgg fa Yàlla, nañu wut yeneen malaat ñu dimbali leen. Moom yow moom sa bamba maase na moom, wax dëgg fa Yàlla. Ordonnance 2 millions nga am fu mu toll nii, ñii jëm congé sax amuñu ko. Waaw, xaaral ma woo Samba. King Saliou, jërëjëf mon frère, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay la sa
Kan mooy King Saliou sax?
King Saliou, c'est un jeune, xale bu ndaw la, macha Allah, di yàgg def.
Ah, mooy xale bi def xbet.
Waaw, tey Wally Seck di ko woy souvent rek, nit ku baax la.
Ah, moom moo joxe. Ah, macha Allah, defati na lu rafet, macha Allah.
Joxe na 2 millions. Te duma Junni.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Waaw, joxe na.
Yàlla na ko Yàlla fay. Li mu def rafet na. Waaye daal nañ téye téléphone Samba bi. 2 millions.
Xaaral ma woo ko nii. Bu dee yaay Samba yi dañu seetaan, sëñ Pape Mbaye mu ne waaw, Samba dafa dem noo déranger. Samba, woo ma, ma jottali la sa Wave ak sa
Wax leen ko ci alpulaar, tukulóor yi ñu dégg ko.
Nañ téye téléphone bi, génne application xbet bi.
Waaw.
Wax leen ko ci tukkulóor ñu dégg ko nañ, parce que Samba mën na ne King Saliou may na ko 500 000, mu ne dafay gore noonu dem di njukkali waa xbet. Nangu leen téléphone bi.
Maa ngi woo Samba di jotuma woo.
Nangu leen téléphone Yow xaalis bi sax jox ko yaayu Samba. Samba waroo teg xaalis bi ci loxoom.
Man awma numéro yaayam, xaw ma yaayam.
Ko jox Xanaa Samba amul kilifa ñu jox ko xaalis bi.
Samba moo may woo. Moom laay woo, mu ngi sonné. Mu ngi sonné nii, xaw ma dafa Xaw ma lan.
Nañ ko jox kilifa gi.
Yéen ñi nekk ak Samba, bu dee yéen a ngi seetaan live bi, yaayu Samba sànq yónnee naa ko Wave am 50 000, nee na kooku yaayam la. Woo ma sama téléphone 121 30 24, ma Wave la xaalisam bi, 1 million 500 bi ak fële 600 000, 1 million 400 ak fële 600 000, muy 1 million, muy 2 millions. Bu ko defee ñu tàggoo, ñëw suñu beneen cas bi nag, mu ngi guddi, muy cas viol bi. Jërë ngeen jëf yéen ñi jox seen dërëm ak seen ñaar dërëm.
Waaye xale Californie Californie tamit, Californie xale bi ci butit yi tamit, loolu metti na de. Californie xale bi borom butit yi tamit.
Waaw, kooku gis naa démb daa mel ni am na benn femme bu ko jël seeg otom yóbbu ko hôpital. Waaw, daa mel ni kooku am na ñu nekk si moom Ah, daa mel ni am na femme bu ko jël seeg otom.
Jël nañ ko en charge. Bu dee jël nañ ko en charge, alhamdulilah.
Samba day nelaw xam naa. Samba de maa ngi koy woo, mu ngi sonné rek. Waaw Samba, allo.
Waaw kay.
Da nga doon nelaw xanaa?
Wallaay wallaay.
Waaw, masa coono. Léegi sénégalais yi dajale nañu, macha Allah, ba ci Wave bi fa may wax nii am na 1 417 000.
Jërëjëf.
Waaw, Orange Money bi amoon na cent, ma xool, amoon na 141 000, mais King Saliou may na la léegi 100 000.
Jërëjëf.
Muy 641 000 moo nekk ci Orange Money. Ci Wave bi am na 1 417 000. Léegi bindal ma léegi si WhatsApp bi ban numéro moo am Wave bi, parce que numéro bi ma lay woowee ni daa mel ni amul Wave. Numéro bu ma lay woowee ni moo am Orange Money bi.
Waaw.
Waaw, bii am na Orange Money, dinaa la yónnee léegi Orange Money. Xaaral na quitte pas, ma xool ndax dinaa ko gis fii. 641 000, ok. Samba, Samba, Samba Yero, ok. 641 000, lan laa war a fay?
2 millions, macha Allah.
Waaw.
Kali yaa mën, yaa ëpp doole sama waa ji. Yal na la Yàlla fay. Yow maag yow li ñuy jëriñ Sénégal, kenn ñi seen ña fa nekk ñooñu jëriñu ko réew mi.
600.
Yow ñun sénégalais dañoo war a fonk maak yow.
Ah, mu
Ndax bu ñu jaaxlee ñoo leen di dimbali.
600.
Waaye amul ñu jom, bu ñu jógee yekk ñu lu mel ni talaatay ndeer. Waaye man day luñ ma xas fu ma romb mbalit sànni leen ko.
Ok, Samba, boo xoolee Rocky, mën nga ma bàyyi di ma woo ngir Yàlla balaa ma lay bloqué.
Roqee mara may nit ñi jàmm, sànq ba tey mi ngi may message. Roqi may ñu tey kaawuñu kaawu dof Tey kaawu feebar la ñuy kaa, dimbali ñu tey, waxuñu waxi dof tey.
Yow woote rek.
Di yërëm ñu rek Roqi ah.
Allo, Samba. Orange Money yónnee naa la 635 000.
Roqi waxuñu waxu ju dof tey.
Bu dee jot nga, wax ma ndax jot nga. 635 000 laa la yónnee ak frais bi 4500, muy presque 640 000, 639 500. Waaw, xoolal sa Orange Money ndax jot nga 120 027 000, muy 635 000. Xoolal sa Orange Money.
Waaw.
Waaw, yónnee naa ko 630 kii. Léegi mu ngi nii, gis ngeen lii moo des ci Orange Money bi, 1600. Lii ma def ko groupe, gis ngeen 600 et quelques mille la nekkoon, moo nekk nii. Yónnee naa ko, moo nekk nii, gis ngeen. Damay bañ nag Orange Money dagg sunu live bi, gars yi nag, parce que yii dañ koy bañ quoi. Yónnee naa ko, xaar mu confirmer rek. Samba, ñëw na.
Waaw.
Ñëw na, 630, 600 kii laa la yónnee, 639 500. Ok, léegi Wave bi, jox ma léegi numéro bu am Wave ma yónnee la. Lii moo fi nekk, 1 417 000. Bindal ma léegi numéro bu am Wave bi ma yónnee la, nga wax kanamu Sénégalais yëpp jot nga.
Ñaw.
Xaara, attends. Waaw, waxal. Waaw.
483.
Attends, xaara, xaara.
Ay Samba, tey yërëm ñu nga defar suppu yel bu am génnu nag nga naan ko.
Samba xaal, allo Samba, xaara, xaara, écouteur bee ñëw xaw ma, xaara, allo.
Waaw, xaar, xaar. 78 400.
83.
Waaw, Yàlla bu TikTok dagg sama live bi, waaw.
24.
Ah?
24.
Waaw.
29.
Ok. 482 24. Xool nga numéro bu baax. 24 29. Ok. 1 million. 1 million 400.
Ndeysaan. Samba tey de du nelaw. 2 millions. Suba moom nañ la suppal suppu pël.
Daa mel ni 1 million 417 mille day dese 1 million 367 mille xaw ma. Xaaral ma xool.
Ndeysaan.
Oh là là, juum naa de. 1 million 41 mille laa ko yónnee, dama juum. Dama juum. Léegi ok, léegi xaaral ma yónnee la 376 mille yi. Samba. Waa, xoolal sa Wave, dama bëggoon yónnee 1 million 417 mille, ma juum yónnee la 1 million 41 mille 700. Léegi 376 mille maa ngi la koy yónnee waat. Jot nga foofu 1 million 4 41 mille foog na. 376 mille, ok.
Waaw.
Waaw, xaaral. 376 mille. Waxaatal ma numéro bi, 78.
483.
483. Waaw. Ah, waxal.
24. 24.
Waaw.
29.
Ok. 300. Wala. Samba, xaaral, ne quitte pas, ma enregistré numéro bi, ne quitte pas, baal ma. Xaaral, xaaral, xaaral. Comme ça, 376 mille, xaaral. 78. 78 483. 78 483. Samba, numéro mi daal, 78 483.
24 29.
Ok, ok, xaaral, xaaral ma enregistré ko. Ok. 483 24 29, ok. 376 000, merci. Ok. 376 000. Ok. Ok, xoolal foofu, ñëw na.
Waaw.
Njëkk naa lay yónnee 1 million 41 mille, yónnee wàlla 376 000.
Waaw.
Léegi ñëw na. Lii moo des, du gis ngeen 186 francs. Du gis nga? Waaw, yónnee naa la 1 million bii nii, moo nekk nii, 1 million 41 mille ak 376 000. C'était juste pour aider Samba balaa TikTok di dagg sama live. Xam naa léegi ñu ne ko taral, jox ma avertissement pour 3 jours. Donc boo xoolee 1 million 47 mille ak 376 000 laa la yónnee, fëlewaat ma yónnee la 600 et quelques mille, presque jot nga 2 millions daal.
Macha Allah.
Samba. Waaw, ma bàyyi la nga sant, nga gërëm Sénégalais yi. Samba, nga bàyyi live bi nag, buñ la gisati nga live de. Yaa ngi may dégg?
Incha Allah.
Non, amul incha Allah de. Fu mu ne nii moom munoo fi am benn guddi 2 million, suba nga bëgg taalaat sa live di naan dugal leen Wave, dugal leen Orange Money, danañu xeex ak yow de.
Non, non, du ma ko def.
Ah déet, amul duñ ma ko def de. Xam nga man moom bu après dañuy toog naan Kaliphone dafa tàng xol.
Ba pare nee na mbuusu garab, garab yi dafa bari, na dem jënd garab yi. Garab yi
2 million moom, wax dëgg fa Yàlla booy, lu ñu mënoon ak yow def nañ ko
mbuusu garab nee na garab yi bari na trop.
Lu ñu mënoon ak yow def nañ ko. Boo seetaanatee live, seetaanal kaa yi, seetaanal lu la neex, mais bul taalati sa live de, du guddi du bëccëg.
Yàlla baax na,
Fii bés boo fi taalatee live, amul Sénégalais bu lay jox 100 francs.
Eywa, mi nani, wallahi.
Alaa, mi nani de. Non, min kaalima ko leeri de. Ni jooni an wallata hoore ma de.
Wax dëgg Yàlla.
Yaay dimbali sa bopp.
Waaw, wallahi, barke Allah mi nani, wallahi.
Amul barke Yàlla de. Man lii moo ma boole woon ak yow bee passé. Man sama dëgg bi ñëpp laa koy roxos, kon yow dama la koy roxos.
Eyi, moƴƴi, mi nani.
Waaw, ma bàyyi la nga sant, nga gërëm Sénégalais yi dugal seen dërëm ak seen ñaar dërëm.
Waaw, maa ngi sant yéen ñëpp, maa leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin.
Waaw, bépp Sénégalais boo xam ne def nga sa dërëm rek, maa ngi lay sant, di sant Demba.
Ok.
Di sant ñëpp.
Nee nañu Mia Guissé mu ngi la doon wër. Xëy na dina woo Demba Guissé def enveloppe am ñëw dimbali la te Yàlla tax. Kon loolu yëpp tey boo ko dajee fu mu ne nii jox naa la 2 millions. Sànq ba nga joxe sa numéro, man rek en personne jox naa la 50 000. Xëy na am na yeneen Sénégalais yi fa dugal. Kon tey macha Allah sa bamba maase na si Sénégal gu dëgër gee. Kon góorgóorlul sa bopp, nga jël say garab nga naan ko heure bu waree naan nga naan. Ñu wutal la ay foie, wutal la ay raisin, wutal la ay clémentine, nga lekk si naajo bi, di lekk si batañse bi, nga wut yaram.
Ak njarum soow, njarum soow.
Waaw, Sa bamba maase na de.
nañ ko rattal ci soow. Mi ngi may dégg. Laaj ko ndax mi ngi may dégg. Kaliphone, laajal Samba ndax mi ngi may dégg.
Samba, wuyul sëñ Pape.
Maa lay dégg, waaw.
Samba, yaa ngi may dégg? Samba.
Baye, maa lay dégg, waaw.
Yow sax sa baat bi daa tane fi mu nekk nii, xaalis doxul jàmm, yal na la Yàlla gën a may wér. Ma ni, gëmal Yàlla, lii la dal, santee ko Yàlla suñu borom bu tedd bi. Yàlla moo ko tuddoon rek ne sa dund lii dina ci am. Waaye xëy na Yàlla mën na la koo defal ëllëg yombal xiyaam, mu jural la àjjana. Te Yàlla na la ko Yàlla defal. Yàlla lu mu def rek am na lu gën. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na nga taneeg jàmm. Waaye dama bëgg xaalis bi na nga ci jënd ordonnance, jënd ci say garab, ba pare nañ la toggal suppu yeel, defal la ci cal geen, defal la ci yëm, defal la laaxu ngurbaan, Samba nga lekk. Samba, ku la xool xam ne gëj ngaa lekk.
Ok.
Ba pare nëpp Ci Ba pare Kaliphone, am na lu xew, may ma, may ma, may ma, ma am lu ma ko wax.
jërëjëf. ñu ñëw ñu eggali sunu cas bi. Dañoo jëm si beneen cas kii léegi.
Déedéet, dafa am, déedéet, daa am lu Samba xamul, dafa am lu Samba xamul, moom laa ko bëgg a xamal.
Waaw.
Am na xale yoo xam ne dañuy jël téléphone jàmbur yi di ko sàcc, di fa enregistré benn application bu tudd Xbet. Bul nangu kenn enregistré la ko, dégg nga? Ku la ne kaay ma enregistré la Xbet rek bañal. Xam naa ne yow dooy def yooyu, waaye bu la ko kenn enregistré, parce que day lekk xaalis, rawatina ku yor ay millions, dégg nga?
Waaw, bu doon yaa ngi si daal, bàyyil foofu quoi, boobu du la may xaalis.
Waaw, bul nangu kenn defal la ko sa Moƴƴaani, moƴƴaani.
téléphone bi, dégg nga?
Xale yee koy def, yow doo def loolu, yow da nga baax, yow Samba ku baax nga. Waaye bul nangu kenn dugalal la Xbet. Sa noon yi, noon yee koy dugal, noon, noon, waa naar bi.
Ala jaaraama, yo Allah waɗane jam.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf Samba. Waaw, live bi moom buñ la gisati live nag, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, inchallah.
Waaw, live bi moom jëlal congé live. Merci. Merci. Donc
Kaliphone de, kaay ma wax la leen, coupé nga.
Waaw.
Waaye semaine prochaine Samba toog sol silettement bu weex bi tëdd.
Non, bu taalee live am, ñu gis ne que taal na live am, yónnee leen ma notification, ma taal live ne bu ko kenn jox dërëm. Parce que sëñ Pape nag, gis nga, man waxtaan wax dëgg ca la.
Dina taal de.
Am na ñu gën a feebar Samba ñu ngi biir Sénégal. Est-ce que xam nga loolu?
Waa, baax na.
Xam nga moom benn tànkam la ñu dagg. Am na Sénégal ñu ñu dagg seen ñaari tànk ak seen loxo. Est-ce que xam nga loolu?
Yow de bu yeboo nga pare histoire bu rëy, Samba dina taal.
Am na ñu ñu opéré ba bu ñuy naan, fii la ñuy naanee bakkan. Est-ce que xam nga loolu? Donc nag na dimbali boppam te Yàlla tax.
Bu dee da nga bari, da nga bëgg histoire rek. Sëgëm Samba ba ñu daggul tànk bi la doon taal.
Yëkkati woon nañ sànq, jox nañ ko, encaissé na. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yéen ñi si joxe woon yëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf. Ok.
Ba semaine prochaine dinañ ko waxaat.
Ñu ñëw ci cas bi.
2, 2, 7, 7.
kii 1, kii looy woote? Bu leen di woote. Ah, dafa guddi, 2 heures du matin, bul woote. Ah, ñu ñëw si cas bi. Cas bi wax naa leen ko sànq. Benn xale bu góor jamono ji la ñu tëj ci kaso bi. Lan moo tax ñu tëj ko ci kaso bi? Dañu ko tuumaal ne dafa sàkku benn xale, maanaam dafa violé. Waaye lu garaaw ci cas bi mooy xale bu jigéen bi ñuy wax dafa violé, am nañu ay message moo xale bu góor bi, fu xale bu jigéen bi doon wax xale bu góor bi yàq naa ëmb bi. Fu xale bu góor bi doon wax xale bu jigéen bi, fu xale bu jigéen bi doon wax xale bu góor bi kenn du la tëj, parce que maa ngi yow yàgg nañu siim sunu marine, yàgg nañu def luñ doon def. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Balaa boobu tamit sunu waa ji, daa mel ni moom la laay, ah, bu ma juumul.
Waaw, bu ma juumul, waaw, compte bi ñoom ñooy def xalaas ca RFM. Mooy kaa yi ngeen di gis rek suba teel bi. Ñun guddi bi la ñuy kaa, ñoom suba teel bi ñuy kaa. Bu ngeen demee ci compte bi di ngeen gis ay kaa yu bari foofu, comme sénégalais yéen kaa rek ngeen di topp. Abonné leen ci compte bi. Ñoom seen kaa yi ñuy def suba bi RFM, ñoom laay bi ak ñoom Aba dañ koy def en direct seen chaîne yi. Abonné leen ci moom, ngeen di continuer di topp foofu kaa bi guddi, di ko topp bëccëg. Du dëgg, comme kaa rek ngeen di topp.
447 9.
Rocky, waaw, maa lay dégg.
Mais yow jël ma.
Ñu ngi lay déglu léegi, àdduna yëpp a ngi lay déglu. Luy sa problème?
Luy sa problème?
Non, ñëpp a ngi lay déglu, loo bëgg?
Vous m'entendez?
Ñëpp a ngi lay déglu, waxal lan nga bëgg.
Mais jël ma si kaw.
Rocky, soof nga, lan mooy sa problème?
Mais jël ma.
Yow da nga fàtte quoi, fajar ba léegi yaa ngi woote. Ah, vraiment soof nga. Ah, may leen ma ma woo borom kaa bi mu ñëw mu expliquer. Tungu ne du teew ñuy nataal.
Ay Roqi, seetal ci Yàlla, yërëm ñu. Roqi, yërëm ñu ngir Yàlla wala suri. Roqi, Roqi, say nawle lañu. Roqi, wàcc ñu. Roqi, yaa ngi téye sama téléphone bi naa ko rëtaw tëw, rëtaw tëw, rëtaw tëw. Ay Roqi, Roqi, yërëm ñu. Roqi, yërëm ñu. Tey kaawu ñi feebar la ñuy kaa tey jii. Roqi, tey waxuñu waxi dof. Tey rab yi dañoo jël congé. Ay Roqi, dimbali ñu. Tey woowu ñu fi rab yi, tey malaati la ñu yor. Xale yi seen butit yee génn, ñii ñu dagg seeni tànk. Tey fi mu ne rab yëpp jël nañu congé. Roqi, dimbali ñu ngir Yàlla war a suuri. Tey waxuñu dof. Tey mémoire yëpp a ñibbisi. Tey kenn sa mémoire fiwatewul. Roqi, dimbali ñu, yàlla na la Yàlla fay. Dama la ko ñaan, ma jom mbaaca ma taar bare sama waaji. Yow da nga baax Roqi, da nga baax, da nga am maanaa. Kenn du yow, xale bu am personnalité bi, sama waaji. Yaa daanu woon ca Angleterre, police yi ñëw ak ambulance, nga ne leen doo dem. Loolu mësta am. Yaa fa def histoire bu rëy. Yow kenn du yow. Yaa def histoire bu rëy, daanu ca Angleterre, sa néebo yi woo police ak ambulance, nga ne doo dem, police yi mënuñ ci yow dara. Yow da nga riis Roqi, loolu way wudul fay la. Yow da nga baax, gën am maanaa. May ñu rek ba ci kanam, dégg nga, ñu lijjanti xale yi dugal, ñu dugal butit yi génn ba pare defaraat tànk yi, dégg nga maa fii. Waa kay, yal na sa jàmm yàgg, sama doom ju jigéen ju baax jooju, xale bu rafet bi. Ma jom mbaaco ma taal baray, sa maam yaa nga ca cil mbaxa mbaakoon. Jërëjëf rooroo, sama roi jooju roo, kenn du yow. Yërëm ñu rek, yërëm ñu rek ngir Yàlla. Message yaa ngi naaw, appel yaa ngi naaw, waaye dinañ la jël. Daa ñu lijjanti lii fi mu ne. Dëkk bee nekk ci sukuraat fi mu nekk nii. Réew mee ne ci sukuraat, te fi mu ne comme may bàjjanu gox, pa Kaliphone ay papay gox, baayu gox, foog ñu lijjanti réew mi, dégg nga. Waa kay, maa fi chéri, yal na sa jàmm yàgg. Kale lijjantil kaa yi rek ñu ñëw.
Borom kaa bi defal demande, s'il vous plaît. Yéen ñiy def demande, ma rejeté seen demande yëpp, mun ngeen dindi seen demande ba ñu jël borom kaa bi, s'il vous plaît. Ok, ñu jël borom kaa bi, ñu déglu ko attentivement lu xew. Allo.
Allo.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Bisimilah, sénégalais yëpp a ngi déglu. Dafa mel ni sa petit frère la ñu tëj ci kaso bi. Est-ce que mën nga wax sénégalais yi lan moo xew ba ñu jàpp sa petit frère tëj ko ci kaso bi, ak kañ lañ ko tëj, ak luy histoire bi ak nu mu demee? Ñu ngi lay déglu attentivement.
D'accord, sama petit frère bi Papa Sall lañ koy woowee, mais turam dëgg Samba Sall la. Donc ñoo ngi ko tëj depuis septembre passé, pratiquement léegi am na un an. Donc li waral ñu tëj ko mooy dañ ko accusé de viol. Kan moo ko accusé? Sa petite amie. Ñoom ñaar dañ doon génn. Donc pour gën a leeral sénégalais yi, damay remonter tuuti ci histoire bi, parce que moo kooku noonu ko accusé de viol, pratiquement suñu ñaari kër, suñu kër yi ñoo dendoon benn kër. Suñu famille dem ba pratiquement nekk benn famille, ñuy demalante di dikkalante, sekk jàmm ak salaam. Loolu 2009 la. Après ñoo ngi foofu ba 2013 lañ déménager. Léegi ba ñu déménager nag, teewul ñu ngi sekk jàmm ba tey. Ku xewle sa mor, ku am naqar, Keneen ki teewal la, ku am bànneex, keneen ki teewal la, noonu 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 ba au courant du mois de l'année 2021 la ma sama benn frère woo ne ma yaayu xale bu jigéen bi daf ko woo téléphone ne ko Papa Sall dafa bàyyi ba ñoom ñu dem màggali, mu tëb dugg seen kër sekk ak doom ji ba doom ji dafa feebar.